Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la jàppal ma booy Jaxaaw Njaga Doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Duut Saane ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Attention, Caatu Yoff, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal bopp ak door na ko boobu dal. Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Quench waay, oh Quench bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte, mbokk yi, kaay leen.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal xam ngeen ko, muy Mamady Ndiaye, le grand champion, di doom ci suñu papa Robert, ah di magu Ablaye Ndiaye, ah di frère Mbagnick. Mu war a bëree nag le premier mai, fête du travail. Jàmbaar Production ñoo tëgg combat bi. Mbokk yi, tàkkusaan googu Talfa dina fa bëre ak Youssou Ndour, Mamady Ndiaye dina fa bëre ak Ndiaga Thiam, Bombardier dina fa bëre ak Franc, Caatu Piol bi, Caatu Limousin, Safara ak xale bi nga xam mooy Ñang Baalo. Bari na combat yu ci am, Franc mbër, Boucher 2, usine bu ndàngal ma, bari na champion yoo xamante dinañ ca bëre. Xale bi nga xamante bi mooy Fadam Junior aussi tamit dina fa bëre ak ki nga xam mooy Jaasi Pël. Waaye kii ñu toogal nag kenn dootu ko présenté ci réew mi ak ci bitim réew, représenté na Sénégal fu nekk nag. C'est la première fois mu war a bëre arène nationale, bëre dóor. Mamady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Modou Anta, fay naa la. Waaw, di sant Yàlla, di julli si yonante bi. Waaw, di baalu Sénégal ñëpp ak ci weer mii ñu nekk. Waaw, Yàlla defal ñu jàmm. Waaw, nangul ñu suñu koor, nangu ñaan yi. Waaw, maye wér ak wérle. Waaw.
Mais Mamady, ci loo ne?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla bu baax kay. Waaw.
Naka koor geeg entraînement yi?
Koor gi waaw, ñu ngi ci rek di jéem rek. Gis nga.
Koor mbër.
Mais daanaka jeex na ba pare. Waaw, daanaka moom jeex na ba pare. Yàlla ñu Yàlla nangul rek.
Amin amin.
Waaw, nangul ñu ñaani, nangu koor gi.
Amin amin.
Waaw.
Fi mu ne nii daal woor wàcc ci lan tool de, loo woor doo ko waraat de à partir de demain.
Walaay ndeysaan. Waaw, daanaka moom jeex na.
Ok, koor gi ak entraînement yi, ñaata séance nay def?
Bon, des fois ñu am benn, des fois ñu am ñaar.
Ok.
Ça dépend rek, waaw.
Ok, fi mu ne nii
Comme ñu am combat moom. Waaw, toog waruñu quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, instant yi nii am nga benn guddi gi, boo dogee ba pare ba reer da ngay demaat saal wala?
Incha Allah.
Kon ñaari séance ngay def.
Waaw.
Ok, nga gëj a bëre sa diggante ak kan, Zambala?
Zambala, waaw. Zambala la.
Mais boobu ba tey lan moo tax Mamady mënul bëre? Ci yow la, ci promoteur yi, ci adversaire yi la?
Bon, xam nga Sénégal moom metti, surtout affaire làmb.
Waaw.
Làmb léegi kenn xamul ban façon làmb la.
Ok.
Mbër yi dañuy taamu.
Waaw.
Promoteurs yi am seen mbër. Loolu moo waral suñu gëj a bëre.
Gëj a bëre.
Mais man bu ma sañoon chaque weer wala chaque semaine sax ma am combat bëre. Waaw, ndax man bëre laa opté. Te waaw, te ñu ngi jëm mag. Waaw. Bu ma sañoon daal, waaw, chaque semaine daal wala chaque weer daal, waaw, ñuy bëre quoi.
Mais boo duggee arène nationale, ànd nga andi nga Modou Lo ñaari yoon, andi ñoom Franc, comprendre nga bëre woo, lan ngay yëg?
Waaw, da ngay kii rek, xam nga. Xam nga boo moo tax man du ma mun a seetaan sax bëre simple. Des fois nii damay dem pour seetaan bëre simple.
Ba ci yàgg.
Mais boo ñëwee rek après, waaw, sa yaram da koy laaj.
Yaram bi.
Ah, xam nga tem ngay seetaan bay jooy.
Ndeysaan.
Doo ko mun a muñ quoi. Looloo tax sax bariwuma di dem stade nii wala may seetaani nii nii nii. Xanaa sama xarit wala sama benn kii di am combat rek ma ànd ak moom gunge ko quoi. Waaw.
Mais mbër ban yëg-yëg lay am ci biir géew ba mu jaral ko di jooy wala mu jeg saay fi mu nekk muy xasan di xataraayu?
Loolu doo xam fu muy jógee sa Modou Anta. Doo xam fu muy jógee. Xam nga làmb dañoo wax ne làmb deret la, sidit la quoi.
Deret la. Waaw.
Waaw.
Day tàng.
Des fois nii bu ndëndi saajee nii woykat bi woy.
Ndënd sàjjee. Oh.
Da lay yóbbu ci ay yeneen dimension bi laay.
Ok, sa carrière bi yëpp ban làmb nga gën a yëg?
Moo xam ci fii ci réew mi la wala ci bitim réew wala ci àll bi la wala fan la.
Lamb bu ma gën a yëg.
Waaw, nga xam ne tey jii ñëw naa yëg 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 sama bopp carrément.
Non, bari na de.
Ah.
Bari na de, mënuma ko lim de.
Ok.
Waaw, des fois nag nga ñëw si lamb doo sawar.
Waaw.
Des fois nga ñëw, xam nga, da ngay wax sa ne kii bu wàccoon du la daan.
Wallaay wallaay.
Waaw, mais des fois nga ñëw sa yaram du sawar, xam nga. Mais loolu yëpp ndogalu Yàlla lay nekk quoi.
Ok. Mais yow ñàkk ngaa sawar ba tàyyi ba ne Mamady mii dañ ko atteindre mystiquement, nga ñëw jël làmb ja finalu.
Man ni ngay gis nii, man léegi nii xaw ma li ma jëm mag la, xaw ma li ma ci yàgg la.
Jëm mag, yow mbër yi la mag bari nga naan jëm mag.
Waaw, mais noonu laa ko mun a waxee. Léegi lu may dem làmb sawar nii sax bariwul quoi.
Ok.
Waaw.
Maanaam yëngal jaaxalatu la quoi.
Non, waaw.
Ok, am na solo. Ñu ñëw nag lutte avec frappe. Xam naa ne simple bi moom damay am émission spéciale. Yàgg naa laa demandé émission nag, ngay daw tey suba ginnaaw suba, mais lii nag ci contrat bi la bokk. Xëy na bu jàllee nag dinañ yaatal, parce que dafa am loo xam ne def nga ko ci làmb. Nga ñëw lutte avec frappe nag, sa combat premier mai, Ndiaga Thiam nga am, xam nga xale bi?
Njaga Caam, waa, xam naa ko de.
Ah.
Waaw.
Ci mbapat yi wala da nga koo xam turam rek, Ndiaga Thiam?
Bon, xam naa ko ci arène bi quoi, ndax gis naa ay combat am.
Ok.
Moom tamit dégg naa doon bëre simple quoi.
Day bëre simple.
Waaw, xam naa ne ndaanaan la, champion la, te daam doomu champion la quoi. Waaw, di ko nuyu en passage, waaw, ak kilifaam, papam tamit.
Père Pape Diouf.
Waaw, di ko ñaanal wér.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal mu yàgg fi tamit, moom ak ñoom sama papa yëpp. Waaw, ndax ñoom la ñu am.
Waaw.
Waa, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, ñoom père Doubales, ñoom, waaw, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñoom maam góor gi, ñi fi nekkatul daal, a ngi leen di ñaanal fu ñu nekk foofu gënal leen, waaw.
Ok, mais ñaari doomu mbërey bëre, kan mooy technicien bi nag le premier?
Non, technicien bi nanguwul, man nanguwuma.
Ah, moom daa bañ nga bañ.
Kon dañuy xaar bare premier rek.
Ok, mu tàqale leen.
Waaw, ñu xam kuy champion bi quoi.
Mais xam nga kenn dootul waxati Mamady Ndiaye bërekat la, mais moom xale la boo xam ne bërekat la bu gaa yi xamut, parce que ay kombaam yëpp boo dajalee li mu bëre ci làmb matul 5 minutes wala 6 minutes, kombaam yëpp nag. Moom ak Thiandoum 2 ay seconde la, moom ak Boy Balde ay seconde la, moom ak Boy Melax seconde la, mais Mori Cargo ñim daan ñëpp ay seconde la leen daan.
Dëgg la, waaw, loolu waaw, ku nekk xam nga adversaire yi bokkuñu tamit.
Waaw.
Ñi mu doon bëreel ñooñu di bëre ak ñoom ay seconde, ñii ay minute, man bokkuma ak ñooñu.
Ay seconde. Lan mooy seen différence?
Ah, man daal bokkuma ak ñooñu. Waaw, noonu laa ko mun a waxee quoi. Mun na bëre ak ñoom ay seconde, ñëw ñu bëre
Une minute.
30 minutes sax mun nañ ko bëre.
30, non, 30 minutes bëri na.
Non, lamb la, lamb munoo munu, lamb kenn du ko à peu près.
Waaw.
Lamb kenn du ko à peu près quoi.
Wallaay.
Mun nga ne damay ñëw daan Modou Anta ci 2 secondes wala 3 secondes, 5 secondes, te ngeen dem 5 minutes wala lu ko ëpp.
Waaw.
Kon munoo ko à peu près daal.
Ok.
Waaw.
Ok, mais moom taxaw na, moom nanguwul ne yow yaa ko dàq bëre.
Non, waaw, moom laay wax rek. Xam nga tey buñ ma indiloon beneen mbër bu bokkul ak moom, ñu ne ma diw moo la dàq bëre, mun naa bañ.
Waaw.
Mun naa bañ ne dàquma bëre.
Ok, mais seen combat mën naa yàgg.
Suñu combat mun naa gaaw, mun naa yàgg. Loolu ci loxo Yàlla la nekk.
Ok.
Man daal maa ngi ñaan Yàlla, incha Allah, Yàlla may ma ndam ci kawam, incha Allah, ma daan ko jëli bu set wecc, te xam naa ne Yàlla dina ma ko may, incha Allah, waaw.
Mais xale baa ngi ci yoon de, te benn defet la am de bu ko booy ñàgg daan.
Man si yoon laa nekk man tamit de.
Wàcce yoon.
Man wàcceegu ma yoon bi de, maa ngi ci yoon bi.
Mais yow yaa ngi ci mbapat yi, da ngaa gëj arène.
Non, loolu la.
Bëree goo arène nationale.
Waaw, mosuma bëre door arène nationale.
Dóor dóor.
Bon, combat bi yaakaar naa ne incha Allah mooy nekk sama premier combat pour arène nationale quoi. Waaw, mais nag loolu du si dara, jaaxaluma, waaw.
Ok, Mamady, ban mbër nga dóoroon mu daanu?
Dun xaaf mos nañ bëre de. Yaakaar naa dama ko dooroon mu daanu.
Waaw.
Yaakaar
Mais booba nga gëj a dóor mbër mu daanu de. Dégg naa laptaagi moom dalaa réer moom.
La pataake, loolu du la pataake de.
Ah.
Non, du la pataake de.
Ay ñu jox la laptaagi nga dóor ko mu daan naan damaa mer. Am na séeréer yi mënuñoo dóor.
Waaw, loolu am na de, loolu am na de.
Mais booba nga gëj a dóor mbër mu daanu. Wala gaa yi xeexul.
Waaw, yaakaar naa combat boobu laa gëj a bëre ak nit door ko mu daanu. Ndax man dama demoon sax ba xam nga sama staff, sama encadrement di ma tere door.
Waaw. Waaw.
Xam nga, ndax dañuy wax toujours ne door pour ut buntu la rek. Waaw, moo tax quoi. Mais bëre naa fi, bëre naa fi, bërewaat fi, bërewaat fi. Waaw, ñi ma doon bëre nag dañu doon daw, ñii di doon daw xeex bi. Waaw, loolu la quoi.
Ok, am na solo. Tey yéen mbëru simple yi, xalaat nga ëllëg kenn nekk ci roi des arènes?
Waaw, bu baax, bu baax, bu baax.
Gis nga ci ñaar wala ñett?
Ëpp na, ëpp na ko.
Ah.
Mot nañ 10 ñu war a nekk roi des arènes ci lamb simple. Ñu ko mun a nekk.
Waaw.
Bari na torop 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 torop.
Est-ce que
Boy am Modou Anta, lamb simple. Ay ndaanaan kese a fa ne.
Waaw.
Ay ndaanaan kese. Waaw. Te boo seetee champion yu bëri yu nekk ci arène bi léegi ci simple lañ jóge de.
Waaw, ci lañ jógee.
Waaw, kon nag munoo ko lim ko waa ñi nga xam ne am nañ capacité pour nekk roi des arènes, waaw.
Ok, mais tey boo ci doon cité trois, ñan nga xalaat ne tey mën nañ ko doon?
Trois?
Waaw.
Non, trois day tuuti sax.
Mais quatre rek, parce que lim bi day bëri, doo mën a lim ñëpp.
Waaw, xam nga boo seetee ordinateur.
Ordi.
Ordi kooku mun na nekk roi des arènes. Ngañ Seen mun na nekk roi des arènes.
Njaga Ñaaw.
Waaw. Doudou Sané mun na nekk roi des arènes. Naka lañ koy waate, Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Bëre litu mbëru lutte simple la, mun na nekk roi des arènes. Sama rak Ablaye Ndiaye.
Laye Ndiaye, waaw.
Waaw, mun na nekk roi des arènes ak ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri. Ñoom Talfa yëpp ay bëre simple lañ. Waaw. Gora Sock nijaayam maa ngi koy nuyu. Garga 2. Waaw. Ak waa écurie bi yëpp ñi nga xam ne ñoom laay entraîner fii ci Jàmbaar. Waaw, maa ngi leen di nuyu au passage. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Ok, lan ngay wax aussi?
Encadrement bi ñoom Papa Sow.
Waaw.
Waaw, Mansour ak coach yi Suka Lato, ñoom Père Ndiouga. Waaw, ñoom ñëpp bu ma limee juum, waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ok, xam naa ne émission bi moom tey moom Gora Sock Daouda Ngom laa koy may tey moom. Xam naa ne Daouda Ngom xol bi dina sedd trop trop trop.
Di sant tamit sama waa école, mooy école de lutte Manga 2. Di sant sama papa Manga 2, sama ménagère Mbartine. Waaw, ak mbër ñi nekk ci école ba yëpp, ñoom Malem Ñaani, ñoom Dame Sène, waaw, Ousseynou Assane.
Waaye am na combat de, ñaari doomi mbëree bëre de.
Ñëpp.
Ah, ñaari doomu mbër la, mais ñu ngi sant rek. Yàlla na ko Yàlla gën a may wér ba journée, incha Allah, suñu borom may ko ndam, te am nañ yaqin ni dina am ndam, incha Allah. Mady Ndiaye amul lenn lu ma koy ragal ci ku muy bëreel. Xanaa mu bañ a teg ko bëre bi ci yoon, mais bu ko tegee ci yoon amul benn góor Yàlla ma koy ragalal.
Mais booy bi tamit mbëru mbapat la de, Njaga Caam.
Waaw, mais bokkuñu ñu bëree ñoom ñaar, bokkuñu. Njaga Caam champion la nag quoi, kenn du ko xeebal mbërëm. Mais kii daal maa ngi koy ñaanal wér la suur si, incha Allah, le premier Yàlla may ko ndam.
Yaa ngi waaj daal, di nga ko indi incha Allah.
Non, loolu kay wax loolu wax bi Franc ak Talfa, ñoom ñëpp maa leen ñaanal ndam. Di ñaanal nag parcelle gépp génn jàppale Talfa, Mamadou Ndiaye, Franc, doole leen ñu dem ñang baalo sama rakk, doole leen suñ borom may leen ndam, ndax combat yi day combat yi ñor yu ñu soxal te ñu ne xam parcelle yëpp dañoo bokk daf benn say, nañ jàppalante suñu biir. Gars yi xam ne nag dañ ci war a jàpp, ñu gën a jàppale Mamadi, ndax xam nga xaw na gëj a bëre te soxla na jàppale, ndax jàppale moom ñëpp a ko soxla, surtout si fi mu toll nii. Incha Allah ñu ngi koy ñaanal, waaw.
Macha Allah, am na solo. Dégg nga Gora li mu wax.
Waaw, Gora Sock nit ku baax ngi nii, nit ku bëgg nit, kuy sonn ci doomu aadama. Waaw, du li mu taxaw nag moo tax ma koy wax, mais nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fu mu bugg a egg ci làmb ji, Yàlla yóbbu ko fa, may ko wér, may ko wérle, defal ko njaboot bu barke. Waaw, di nuyu soxnaam soxna, waaw, ak ñoom grand Ousseynou Laay, waaw, ñoom Abdou Ndiaye yëpp maa ngi leen di nuyu, waaw.
Lan ngay wax Mansour Ba mi décroché sa combat?
Mansour di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla projet yu mu kii Yàlla àggale ko. Waaw, di ñaanal papam maam père ba, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér ak wérle. Waaw, di ñaanal sama papa tamit, Yàlla may ko gudd fan. Waaw, ak sama yaay, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Waaw, di woo waa Joal Fadiouth yëpp ñu jàppale ma si sama combat bi. Waaw, ñu jàppale ma bu baax si sama combat bi. Maa ngi leen di dekk loxo daal, ñu ñaanal ma. Waaw, fogole seereer fop nuun maxey simna nuun, gidma nuun, xeɗa nuun tamit nu ndimle'aam na combat fe mi fa Ndiaga Thiam o ɓiy Pape Diop Boston, roga ci'aam teen o ndam. I xooya tamit Caate ke andoona yee den ndefu ndeer Joal fa Fadiouth, te ref Ndiaronin, Fadialin, Mbisselin, Samba Dia in bo Fimela, anda Ndangaan, Île de Saloum, fop maxey xooya nuun nu ndamtaam. I bu ko dalee foofu Mbodiène, Ngasobil, ñoom ñëpp ba Mbour, maa ngi leen di woo. Waaw, di woowaale sunu nijaay maire de Mbour, c'est Issa Sall, maire de Malicounda Maguette Sène. Waaw, di woo tamit sama ministre bi Matar Ba. Waaw, ñu jàpp si combat bi. Waaw, di woo tamit Biram Baru, borom monument de Renaissance, ñoom tamit dañ ciy jàpp quoi. Waaw, di woo sama doomu ndey Ablaye Ndiaye transitaire, mu jàpp si combat bi. Waaw, sama gars yi France, ñoom Assane, Alain, Pascal,
Daouda Ngom moom na jënd ñaari bolok.
Sama jigéen bi Safiyatu, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi. Waa Brésil, Daouda Ngom, maa ngi koy woo.
Wax ko mu jënd ci bolok yi.
Waa, incha Allah dina jënd, incha Allah. Daouda ku baax la, borom baax la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di woo waa Espagne yëpp. Waaw, sama boy yi nekk Espagne, sama grand yi, ñoom Baba, ñoom Simon. Waaw, bu ma limee juum, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñu jàpp si. Waaw, waa Canada, ñoom ñëpp woo naa leen ñu jàpp ci combat bi, ñoom Manu, ñoom Aïcha, Hélène, Libaas, sama grand Papis, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi. Waaw, ak tamit di sant waa Maroc, sama soxna maa ngi koy sant bu baax, ak waa Maroc, sama boy yi nekk foofu, sama dëkkandoo yi nekk foofu. Bi ma demee foofu dañ ma defar lu rëy. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen woo ci combat bi ñu jàpp si. Waaw, di woo waa Parcelles 1 ba 26. Waaw, di woo sama président école Mohamed Papis Wage, mu jàpp ci combat bi, jàpp ci tiko yi. Waaw. Suñu waa kër maa ngi leen di sant bu baax. Muy mu nekk fi ma dëkk fii Dakar Parcelles, mama ñoom Véro, ñoom Waly ak soxnaam ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Ñi nga xam ne ñoo may jàppale yëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Di sant sama mag yi, waa Joal, waa Fadiouth. Waaw, bu ma limee juum, gërëm naa leen, sant naa leen ñoom ñëpp. Waaw, yow tamit maa ngi lay gërëm, nit ku baax nga. Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Waaw, di la jaale sa papa bi fi wàññeeko, Yàlla xaare ko arjana. Waaw, sarax bi yàgg seen loxo, Yàlla barkeem topp la tamit. Waaw, di nuyu Sénégal ñëpp. Waaw, ñi nga xam ne daal fépp laa am ay fans. Sénégal fépp laa am ay fans. Maa ngi leen di ñaan daal ngeen ñaanal ma si sama combat bi. Waaw, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ndam incha Allah. Di ñaanal sama adversaire bi tamit, Yàlla defal ko jàmm, may ko wér ba le premier incha Allah ma ñëw ma daan ko jëli bu set wecc incha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Mamady Ndiaye lan dalaloon tey, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production.
Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la jàppal ma booy jaxaaw njaga doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Doudou Sané ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Attention, Caatu Yoff, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal boppam. Door na ko boobu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay waay waay, oh bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.